Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala Sayyidil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin amin, wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Mbokk yi groupe Académie Tasawuf, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar lu bari, di fas yéene ñëw ak yéen tey incha allahu taala ci seen darsu bi ñu baaxoo andi ci bisub altine bu jot, di jëm ci fànnuk tasawuf. Ñu ànd ak yéen ci téereb Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax Masaalikul Jinaan. Ñu tolloon nag ci faslun fi zikr, mooy tudd Yàlla. Ñu waxee tudd Yàlla ak am ngim am solo ci ab jullit, rawatina ki nga xam dafa suuf ci yoon Yàlla ngir fas yéene xolam set, mu am ak leer diggam ak boroomam. Moo wax ne tudd Yàlla moo gën a màgg ci lépp loo xam ne murit baa ngi koy def. Murit nag mooy képp soobu ci yoon tasawuf rek, lépp loo xam ne danga koy wax daal, li ci gën a rëy mooy tudd Yàlla, comme ni ko Alxuraan waxe: wala dikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Mu wax ci ay njariñ yu baree baree bari ci ñaari bind yi nga xam ne jot nañ ko ci wax. Wax itam teggin yi nga xam ne moom la ñuy sàkku ci ki tudd Yàlla mu di ko sàmmonte, te muy yu bari, mu lim fi yenn yi rek: jublu xibla ak toog toogin wu jekk ak sellal gu mat sëkk ak xeeñ xet gu neex. Lim itam wax mbóot yi nga xam ne moo ne ci laa ilaha illallah, moo ne mbóot yu bare bari la. Wax kii doog a tàmbali itam mu sax ci dàq gi ak saxal muy laa ilaha illallah. Wane ne itam dëgg-dëgg secret yi ne ci mbootum laa ilaha illallah mënee su ko am ci ay téere, waaye faaw danga koy am ci ak yëg-yëg, mooy nekk ci rek ba keroog Yàlla dina wuññil mbóot yi ci nekk, wala boog nga daje ku Yàlla wuññil mbóot ya, mu mën laa teg ci yoon wa nga xam ne mooy tax nga xam ko. Ñu war a tàmbalee tey ci suñu bindub tey insha allahu taala ci woyel loolu mu doon wax ci laa ilaha illallahu, ci saxal gi muy saxal rek ne mooy baat bi nga xam ne moo gën ci mbooleem lu nit di wax ci làmmiñam. Mu tàmbalee ci wax ne wa afdalul aqwaali, tàmbalee ci wa afdalul aqwaali, ngën ji wax yi, fil maraami ci càkkutéef, kalimata sahaadatil islaami, mooy ñaari baati seere lislaam. Ne lépp lu gën daal, maanaam li gën ci li nit di wax ngir di ci sàkku tuyaaba, wala ci ngir sàkku aw yiw, wala di ci sàkku lu baax, wala am ci xememteef, mboolem li nit di wax li ci gën nee na mooy ñaari baat yi nga xam ne ñooy baati seere lislaam, te mooy laa ilaha illallahu muhammadun Rasulullah. Moo tax mu ne li gën ci mboolem xeetu wax yépp mooy kalimata sahaadatil islaami, ñaari baati seere lislaam. Loolu itam day saxal rek li mu waxoon ci njëlbeenu bunt bi, waaye ne tudd Yàlla moo gën a màgg lu dul moom. Ñaari baati seere yi nga xam ne mooy dugal nit ki ci lislaam, nga xam ne nit ki bu ko saxalee te gëm ko, mënee su te jàpp ne du ab jullit, faaw dañuy jàpp ne ab jullit la. Nee na ñaari baat yooyu mooy baat yi gën ci li nit ki wax. Moo tax mu saxale ko ne fa kullu man, képp koo xam ne sakaraha, tudd na ko, muxtaxidaa, mbir muy aji fas, wala muxtaxidaa di aji fas rek, madmunahu, la mu làmboo, daxala, tàbbi na, jannatan, àjjana, xada ëllëg, daxal dana tàbbi jannatan, àjjana, xada ëllëg. Nee na képp koo xamante ni wax nga laa ilaha illallahu muhammadun rasulullahi, boole ko la ñaari baat yooyu làmboo ci maxnaa, nga gëm ko, nee na ëllëg yowmal xiyam di nga tàbbi àjjana. Te loolu daa jubloo indi rek xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne Buxaari yi génne na ko, Muslim génne na ko, muy xadis boo xam ne siiw na, mooy laa ilaha illa allahu yabtaxi bi zalika wajhillah, ci muy wax naan Yàlla day fa inna Allaha xad xarama ala naari. Waaw, foofu la xadis ba tàmbalee: fa inna Allaha xad xarama ala naari man qaala laa ilaha illa allahu yabtaxi bi zalika wajhillah. Mooy képp koo xam ne wax nga laa ilaha illallah te jublu ci sàkku jëm Yàlla ji rek, mooy jublu ci sàkku tuyaaba rek, maanaam loolu mooy jubloo laa ilaha illallah koo xam ne la laa ilaha illallah gi di tekki gëm nga ko, fas nga ko, mais képp ku ko wax Yàlla dana araamal ci yow sawara. Loolu la sëñ bi junj ci bayit wi, wax ne képp koo xam ne tudd nga laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah, Boole koog la baat yi fas, la baat yi lamboo nga fas ko ci soxol, te mooy saxal ne amul benn buur budul Yàlla, saxal ne Yàlla rek kenn la, maanaam benn Yàlla rek mooy am, mooy Allah. Saxal ne itam Muhammad ndawul Yàlla la, mooy yonent bi Yàlla la. Képp koo xam ne gëmee nga ko noonu neen di ko tàbbee àjjana. Loolu daa jubloo wax itam dayo bi nga xam ne baatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah am na ko ak daraja ji ci nekk, ndax baat boo xam ne soo ko waxee fas la ca nekk mu garanti la àjjana, loolu day tekki rëyaayu baat ba ak màggaayam. Xasbuka na la doy fiiha ci moom laa ilaha illallah ni annaha naka moom tuddaa def na ko woowee samanu jannati rabbina, njëguk àjjana suñu borom, li dafxiha ngir ak jañam fitanun ay fitna. Fitanun ay fitna muy fitnay àddina ak alaaxira, rawatina fitnay alaaxira. Nee na màggaayug laa ilaha illallah war na laa doy sëkk rek ci ne moom la ñuy wooyee njëguk àjjana. Maanaam képp koo xam ne wax na laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah mooy doon na ab julit, loolee moo koy dugal àjjana ëllëg yomal xiyam, mooy ci sababu gëm gim gëm laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Képp koo xam ne wedd na laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, loolu mooy safaan bi nga xam ne moo koy alag bu ëllëgee. Kon day mel ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah mooy njëgu àjjana, te mooy jëñal nit ki itam ëllëg fitnay mbugalum bàmmeel ak fitnay mbugalum sawar. Moo tax mu ne war na laa doy sëkk ci màggaayu laa ilaha illallah ak reyaayam, moom la ñuy wooye njëguk àjjana. Ndax am na xaddis bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne koo xam ne maanaam laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah mujj na ci aw làmmiñam, faaw dana tàbbi àjjana. Kon nee na war na laa rëy ci, war na laa doy sëkk ci nga xam daye bi nga xam ne laa ilaha illallah am na ko ak màggaayam, ci doon kum doon njëgu àjjana ak jëñ gu muy jëñ fitnay alaaxira. Waa naxa nag moom laa ilaha illallah tuddaa def na ko woowee bi xisnillaahi ci sangis Yàlla. Kon boog fal haj soxlawol bi zikriha ci ak tuddam bila tanaahi ci lu dul daytal. Mu ne itam laa ilaha illallah ne des na koy xisnullah, maanaam képp koo xam ne yaa ngi sikkar laa ilaha illallah wala nga di ko wax, mel nga ne ko tàbbi ci biir kaaraangeeg suñ borom, mooy dàq nga moomeelu lépp wala dàq nga nguurug lépp lu dul Yàlla. Day mel ne dugg nga ci biir kaaraangeeg suñ borom ak sangeem soo xam ne wakkil nga sa mbir yëpp buur bi nga xam ne moom nga saxal ne moom rek mooy buur. Moo tax mu ne kon nag na nga soxlawoo foo toll di tooyal sa làmmiñ ci di tudd laa ilaha illallah joo xam ne du am àpp, ndax loo xam ne boo ci duggee boo ko dee sikkar yaa ngi ci biir sàmmuk suñ borom ak kaaraangeem, loola ab jullit waratu cee selaw. Moo tax mu ne kon na ngay falxaj, na ngay soxlawoo, mooy na ngay wax ka waxaat, di tooyal sa làmmiñ xëpp ci di sikkar laa ilaha illallah joo xam ne du am fu mu yem foo mën a nekk. Xasbuka nara doy aydan ba tey an na man naka képp koo xam ne laa yaskuru du tudd xamdan ci ak tey biha ci laa ilaha illallah, fa innahu nako moom laa yuxsaru deefu ko gàntal. Bal li fi nekk rek xaysuma ya ba fu mu fi bañee xan zikriha wulus ak tuddam abat ba faw, fa innahu nako moom yuqtalu def na ko rey kufran rey kéefër duuna xadd ci lu dul reyu géttal. Nee na war na laa doy sëkk itam ci màggaayu laa ilaha illallah akuk darajaam akuk yëkkatikom ak rëy gu baat bi rëy. Mooy képp koo xam ne nanguwut a wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah te amul benn ngànt ci wax ko, des ko war a rey reyu kéefër ci lu dul dañuy jàpp ne maanaam ku weddi Yàlla la. Bu dee jullit bi nga xam ne daa nekkoon ab jullit ba mu neex ko mu weddi laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah nanguwutu ko wax, murtad daal ci gàttal, ñi forcé ko ci ñaari baat seede ngir mu wax ko mu bañ, kooku dañ ko war a rey kéefër, jàpp ne daa murtad. Waaye nag bu dee ci koo xam ne doonul ab jullit moom, comme li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne umirtu an uqaatila annaasa xatta yashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa yuqimu salata wa yutu sakata fa iza faalu dhalika asamu minni dimaahum wa amwalahum illa bi xaqil islam wa xisaabuhum ala allah. Xadis boobu nga xam ne mi ngi ci saxiixul Buxaari, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne Yàlla day digal na ma ma xeex ak nit ñi ba keroog ñuy seere ne Yàlla kenn la, man mi itam ndawul Yàlla la, te nangoo jëfe ndigal Yàlla yi. Kon day mel ne képp koo xam ne lànk nga ci nangoo seere ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah, dañ laa war rey reyu kéefër. Waaye comme l'islam Yàlla wax na ne laa ikraha fi diin, mooy deewul forcé kenn ci mu dugg ci l'islam. Jamono yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla nga koy digal muy xeex ak Usina lillazina yuqaataluuna bi annahum zulimu, da koo tegoon ci yoon woo xam ne day woo yéefari ci lislaam. Bu leen wooyee ci lislaam, buñ wuyoo baax na, buñ wuyu wut nag mu doog leen a wax ne kon da ngeen di joxe galak te bàyyi lislaam mu yaatal ab liggéeyam ci lu dul ngeen koy gàllankoor ci dara. Su ngeen nangoo loo itam ñu bàyyi leen ci la ngeen nekk, ngeen di joxe galak te bañ a gàllankoor lislaam. Waaye ku nangu da joxe galak ba noppi nag boole kook di gàllankoor woote lislaam bi, kooku la Yàlla digaloon mu xeex ak moom. Kon lim jubloo wax fii rek mooy baat la boo xam ne ak màggaayam ak réyaayam mooy baat bi dugal nit ci lislaam, nga xam ne ku ko bañ a wax mooy ku nangutu dugal dugg ci lislaam dañoo waroon a xeex ak yow, te su boobaa bu ñu la reyee ab yéefar lañuy jàpp. Naka noonu tamit képp ku nekk ci lislaam ba génnaat ci, su ko nangutu wax buñ ko reyee ab yéefar lañ koy jàpp. Muy baat daal bu am bu bari ay njariñ la bëgg a wax rek te màgg. Waxa samu màggal nañ basmalatan bismillahi rahmaani rahim, wa xalatan ak laa hawla wala quwwata illa billahi alil azim, takbiratan ak alhamdulillah, xasbalatan ak auzu billahi min asheytaan rajim, wa hamdala ak alhamdulillahi, xul waxal, wa salaatun ak julli ci yonente bi, wakasa naka noonu xasbala xasbunallahu wa ni'mal wakil, wa misluha ak seenum kam istixfaarun astaxfirullaha muttasila aji jokkaloo la. Nee na baat yi yëpp ay baat la yoo xam ne baati sikkar la yuñ mën a tudde Yàlla la, yoo xam ne yëpp ron na ci sunna, ci hadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci alquranul karim, ngir ñu mën cee tudd Yàlla. Moo tax mu ne bismillahi rahmaani rahim baat buñ màggal la boo xam ne bu ëmb ay sikkar la ak mbóot buñ mën a tudd Yàlla mën cee jëlee tuyaaba ju dul jeex. Laa hawla wala quwwata noonu, allahu akbar noonu, a'uuzu billahi min shaytaani rajim noonu, alhamdulillahi rabbil alamin noonu, ak salaatu ala nabi ku mën a doon, ak hasbunallah wa ni'mal wakil, ak astaghfirullah. Nee na yooyu daal ay baat la yoo xam ne baat yuñ màggal la, yoo xam ne ay baax comme yëpp baaxiyaatu saalihaat mi ngi ci biir, yoo xam ne ay baat yi rot ci Alxuraan sunna la comme ni ma ko waxee léegi, yoo xam ne baat yi sikkar la ñu mën a tudd Yàlla. Dama bëgg wax rek ne tudd Yàlla yëmut ci allahu wala nga ne laa ilaha illallah, waaye baat yi itam baat yi màggal la yoo xam ne mënees na cee sikkar. Moo tax mu ne wal kullu képp min xun na ci ñoom baat yooyu laxaa ñeel na leen fawaa'idu ay njariñ maxsuusatun yu du yuñ jagleel bi ci moom li man ñeel ka nga xam ne yu jaaxidu dana jihaat. Nee na baat yi mu wax léegi muy basmala ak laa xawla wala quwwata ak allahu akbar, baat yooyu baat bu ci nekk rek nee na am na njariñ ñum làmboo loo xam ne képp koo xam ne jihaat na ca baat ba, jihaat ci mooy saxal ko dàkk rek, di ci tudd Yàlla saxal ko, nee na dana dem ba njariñ la nga xam ne moo la baat boobu làmboo moom mu jagoo ko. Moo tax mu ne ku ci nekk daal am na njariñ lu ci Yàlla def loo xam ne képp ku ko saxal jihaadan ci ak bakkanam ci saxal ko bañ koo bàyyi, dana jagoo njariñ loolee nga xam ne moo ci nekk. Wal kullu képp min xun na ci ñoom baat yooyee laxaa ñeel na leen asraarun ay mbóot, kasafaha wuññi na ko fi suxufi ca téere al axbaaru fóore. Nee na baat yooyu itam baat bu ci nekk rek am na mbóot moo xam ne mu ci Yàlla daxañ la, nga xam ne nee na boroom xam-xam yi nga xam ne ay fóore lañ, am na Yàlla wan na leen ko, nee na bind nañ ko seen téere yi, waaye na baat bi am na secret sàngam, baat bi am na secret sàngam, baat bi am na secret sàngam, baat bi boo koy sikkar lim bi fii la lay yóbbu, boo koy sikkar lim bi ay secret la yoo xam ne na lenn ci fóore yi fuñu nañ ko ci seen téere yi ci secret yooyu nga xam ne moom la baat yi làmbo. Wal kullu képp min ha ci ñoom xat badaa feeñ na laxaa ñel ko samar meññet, fa kullu man képp koo xam ne laxoo ñel na ko janaawat, wala fa kullu man képp koo xam ne bokk janaawat na laxoo ñel ko, fa kullu man képp koo xam ne janaawat na laxoo ñel meññet ma, naa la dana am alwatar aajo ja, mooy naa la dana am alwatar fajuk aajo. Nee na baat yooyu itam baat bu ci nekk rek am na meññet moom làmboo, meññet moom làmboo moo xam ne képp ku dem ba àgg ca wattu meññet ma, nee na sa aajo yëpp dana faju. Meññet ma nag ku nekk xam ne meññet moom da ngay jëmbat garab, boo jëmbatee garab di suuxat garab ga di màgg nànk, ngay jubbantee ko suuxat, di jubbantee ko suuxat ba keroog garab gay màgg, ngay suuxat ba keroog garab ga ami doom, ngay suuxat ba keroog muy meññ ba ngay mën a jariñu ca meññet ma. Naka noonu itam baat yi itam baat boo ci saxal rek noonu lay demee, baat boo ci saxal rek noonu lay demee, maanaam da ngay tàmbali ndànk-ndànk mel na kuy doog a jëmbat garab gu ndaw, bu ko defee di suuxat ndànk-ndànk muy jebbi nga saxal. Boo doo koy tàmbali nga tàmbali ci lim bu ndaw boo xam ne sa waxtu dana ko man ak sa bakkan, bu ko defee ngay gën a yokk di gën a teg sa bopp lim bu gën a bari ak waxtu yu gën a bari, di ko yokk par ndànk-ndànk ba keroog sa bakkan di ko gën a miin, ngay yokk par ndànk-ndànk. Saxal nag te bañ a bàyyi, loolu mooy suuxat garab gi muy jëmbat ba keroog meññeel ma dina ca fekk. Waaye boo tàmbalee tey Dem ba si yàgg nga bàyyi jëlal, day mel ne rek garab gu ndaw gi nga xam ne nga ko tàmbale suuxat ko, suuxat ñaari fan ñetti fan, jëlal ay fan suuxatoo, boo ñëwee mën ngaa fekk mu dee wala mu yooy ba nga xam ne du neex a dundalaat. Moo tax tur yi itam tur woo xam ne yaa ngi koy sikkar te Yàlla tax rek da ngay fexe ba saxal ko ndax nga mën a jot ca meññeen ma. Waaye soo jàppee bi ba si yàgg nga bàyyi, jëlaat beneen ba si yàgg nga bàyyi, jëlaat beneen ba si yàgg nga bàyyi, da ngay mel ne kuy gas ab teen rek. Boo gasee fii ba boo gasee fii ba si yàgg nga ne xaaral ma dem xool fee, gas fee ba si yàgg nga ne xaaral ma dem fee, di nga bari ay pax waaye doo amum ndox. Moo tax boo jàppee benn da nga koy saxal te bañ a yàkkamti xaar meññet. Moo tax li mu wax fii ne tur yi bu ci nekk am na meññet, ku watt ca meññet yi nag sa aajo faju, meññet ma nag da nga ko fay xaar. Mooy da ngay tàmbali xam ne yaa ngi doog a jëmbatu garab, màggaayam mën naa yéex mën naa gaaw ci coobare Yàlla, nga xaar ko fa rek ba keroog meññet may ñëw. Fa samaru tahlili meññetum wax laa ilaha illallah tawhidun mooy ak wéetal sama goo xam ne yëkkatiku na lil aarifiina ñelooy xam Yàlla ya. Xaaloo wax na ko man ka nga xam ne alima xam na li anna tawhida zawi takallumi ngir naka wéetal gay boroom ko wax wala nga ne wéetal gay xilmul kalaam xawaahu làq na ko kullu muminin bépp aji gëm wa muslimin akub jullit. Nee na di sikkar laa ilaha illallahu moo saa yoo jëmbatee garab laa ilaha illallahu di ko sikkar daal, garab ga doom yam la mën a jural mooy doom mi meññi mooy li ñuy wax tawhidul aarifina, maanaam tawhid gi nga xam ne mooy li ñuy wax xam Yàlla. Xam Yàlla nag li ñuy wax tawhidul aarifina te moom la ñu leeral ci njëlbéenu téere bi bokkut ak tawhidu takallum. Tawhidu takallum moom nee na jullit ñëpp am nañ ko, mooy gëm Yàlla ak ponki gëm Yàlla yi moom malaaka yeeg téere yeeg yooyu. Loolu ku ko xamut sax, koo xam ne jàngoo ko maîtriser ko sax te def jullit, suñ la ko waxee di nga ko nangu. Moom tawhid yooyu jullit ñëpp soo nee laa ilaha illallah Muhammad rasulullahi rek mi ngi ci biir, maanaam mboolem gëm Yàlla ak yonente yeeg malaaka yeeg bis penc ak lépp mi ngi ci biir baat boobu. Kon jullit bu nekk su gëmee laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah rek am na tawhidu takallum, même bu fekkee ne mënu koo teqale, ndax jullit boo ko teqalee mu jàpp ko. Waaye tawhidul aarifina nag mu la ñuy wax almahrifa mooy am yaqin. Yaqin nag mooy baat yi nga xam ne nga ko daan dégg, ay xaras, kursi, àjjana ak sawar, nga dem ba am ci yaqin mu wóor la. Loolu la ñuy wax tawhid. Tawhid mooy tawhidul aarifin, mooy aarif billahi, dem ba suñ borom xamal la dara ci ak nguuram, xamal la baat yi nga xam ne nga ko daan dégg muy lu nëbbu, nga dem ba Yàlla muri sa kiiraay di gëm moom. Nee na képp koo xam ne yaa ngi sikar laa ilaha illallah, yaa ngi mel ne ku jëmbat garabug taw, maanaam xaarif billahi, ku jëmbat garabug xaarif billahi, maanaam garabug maxrifa, nga xam ne looy gën di suuxat rek bis bu meññeel ma meññee lam lay jural mooy tawhidul aarifin. Tawhidul aarifin nag mooy nga am yaqin ci sa digg ak sa borom, loolu mooy tawhidul aarifin. Nee na meññeel moomu la laa ilaha illallah di jur. Ne samaru takbirin meññetum kabbar mooy allahu akbar, mooy samaru takbirin meññetum allahu akbar, wa hamdin ak meññetum alhamdulillahi xat jalaa feeñ na, taatimuhu ak màggalam, wa sukruhu ak santam, jalla màgg na ala kawe na, wa xuwatu rajaayi ak kàttanug yaakaar, wa tahbibu ak sopp, ndax fa inna kulla muhsinin naka jëpp aji rafetal mahbubun ku ñu sopp la. Nee na meññetum di sikkar allahu akbar ak di sikkar alhamdulilah lim mën a jur, mën a meññet mi mën a jur ci ki nga xam ne moo koy sikkar bari na. Nee na bokk na ci màggal suñu borom. Xam nga Yàlla ku màgg la, waaye nag ginnaaw bi mu ne ku màgg la, xam ne ku ñu war a màggal la, nga xam ne foo toll màggaayu Yàlla googu ak màggalam day teew ci sa xol ak ci sa xel ci waxtu wu nekk. Ne loolu boo dee sikkar allahu akbar day dem ba loolu lay jural, mooy boo dee sikkar allahu akbar day dem ba foo mën a nekk sa xol ak sa xel day yëg màggaay ak suñu borom ak war gi ñu ko war di màggal, nga xam ne foo toll yow da ngay màggal sa borom ci biir ak ci biti. Ndax xam ne Yàlla ku màgg la, loolu benn la, waaye xam ne dañ ko war a màggal ñaar la. Waaye nga xam ne Yàlla ku màgg la, xam ne dañ ko war a màggal ba noppi di ko màggal nag, loolu mooy cër bi nga xam ne yombut àgg. Nee nag boo dee sikkar allahu akbar day dem ba day teew ci sa xel ak ci sa xol ci waxtu bu nekk màggaay ak suñu borom gi ak war koo màggal ak di ko màggal. Waaye boo dee sikkar alhamdulilah itam nee na bokk na ci meññet mi nga xam ne moom la ak garabam di jur, mooy da ngay foo toll da ngay sant Yàlla. Sant Yàlla nag ak sukuru ak xamdu, ku ne xam ne bokkut. Xamdu mooy sant Yàlla ci yeyoo gi ko Yàlla gi Yàlla yeyoo ñu sant ko ngir doon gi mu doon buur bu màgg bu kawe bu yeyoo cant. Nga xam ne alhamdulilah Jullit bu nekk daa war di sant Yàlla cant ga yey ci moom, mooy cant ga yey ci moom en tant que nekk gi mu nekk Yàlla, ci lu dul maanaam ngay xool genn xéewal goo xam ne moo ko waral, waaye nekk gi mu nekk Yàlla rek daa yooyu ak cant ñu di ko sant ci suñu dund ba faaw. Asukur nag mooy sant xéewal Yàlla yi, comme ni ko Alxuraan waxe, ihmalu ala Daawuda sukran. Mooy asukur moom li ñuy jëf la, mooy ba Yàlla defalee xéewal, xéewal ga nga sante ko ci jëf, mooy wala Yàlla teralee teraanga joojee nga wane ko ci na la ko Yàlla terale. Bu fekkee Yàlla laa jox nga mën a dépassé 5000 francs, nga bañ ci dépassé 2000 wala dépassé 1000 francs, waaye di dépassé 5000 te jublu ci sant Yàlla ngir xéewal gi mu la def. Maanaam li la Yàlla def xéewale ci àdduna daal nga di ko dundee na la ko Yàlla xéewale te bañ koo nëbbu, bañ koo wàññi, bañ koo xeeb, jublu ci nag sant Yàlla. Lu xéewal ko gën a yokk itam nga gën a yokk sa xeetu cantin. Loolu mooy sukkur. Nee na boo dee sant, boo dee wirdu alhamdulilah nag dalay yóbbu ci ngay sant Yàlla dëgg dëgg sant. Dëgg dëgg sant nag mooy nga yëg waxtu bu nekk nga yëg xéewal ak Yàlla ci sa bopp, yëg ne yow mii kat Yàlla def na la ab julit, yëg ne yow mii Yàlla def na la ab julit, te mooy xeet wi nga xam ne moo gën ci xeet yi mbind yëpp, muy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla booye la ci. Nga yëg ne loolu kat mënoo ko sant Yàlla. Nga yëg ne itam Yàlla mënoon na laa def leneen lu dul doomu aadama, ba def la bàyyi wala leneen. Nga yëg ne Yàlla def gi mu la doomu aadama te muy mu bokk ci li wax ne moo gën a tedd ci lim bind, loolu itam nga yëg ci ak sant Yàlla. Waaye walbatiku Yàlla def la ngay ab julit, nga war cee sant Yàlla. Waaye walbatiku nag Yàlla def la nga toog di ko jaamu, wala sa xel na ci di ko jaamu, ba ngay jël sa kurus di ko sant, yooyu yi ngay ay xéewal la yoo xam ne mënee su ko sant Yàlla. Moo tax sooy wax alhamdulillahi rabbil alamin, nee na day def ci sa xol nga yëg dëgg dëgg xéewal Yàlla yi ba waxtu bu nekk nga di ko mën a sant. Waaye day tax itam ngay gën a am yaakaar. Dañuy wax ne sax mboolem xeeti tur Yàlla yi nga xam ne dafa ëmb yërmande yëpp, xafaar ak tawaaboog Rahmaan ak rahim, tur Yàlla yi ëmb yërmande yëpp, boo ko dee sikkar day jur ci yow ngay bëgg Yàlla, day jur ci yow itam nga gën a am yaakaar. Mooy sa waxtu nekk sa kàttan, maanaam sa dëgëraayu sa yaakaar day gën a dëgër ci Yàlla, gën a xam ne Yàlla buur bu bari yërmande la, buur bu namm ci yow aw yiw la, buur bu ab jéggalaakoon la. Waxtu bu nekk da ngay gën a am yaakaar ci Yàlla ne waaye ne kat yow Yàlla li tax mu def la ab julit ngir nga mucc àddina ak alaaxira dong la namm ci yow. Waxtu bu nekk nga xam ne doo naagu mukk, doo deltu ginnaaw mukk. Moo tax da ngay am yaakaar ju dëgër ci sa digg ak sa borom, waaye itam am cofeel ci moom, xam ne Yàlla mii kat ku la bëgg la. Ndax lii ma lim yëpp moo na laa mën a mën na laa bind nga bañ laa def nit, bam la defee nit bu nekk moo na laa bañ a def ab julit, bi mu la defee ab julit moo na laa bañ a mën na laa def neneen neneen noo xam ne gis nga mu def ko ñeneen. Kon nga yëg ne Yàlla mii ko rafetal jëmee ci yow la, te képp ko rafetal faaw nga am ak cofeel ci moom. Mooy bu ki rafetal jëmee ci yow waxtu wu nekk, rawat na li nga mënul sa bopp, da nga koy ëmbal cofeel goo xam ne ci sa biir lay nekk. Moo tax mu ne sikkar allahu akbar daal ak sikkar alhamdulilahi bokk nañ ci yi ñuy jur, mooy màggaay Yàlla di teew sa xol ak cantuk suñu borom di teew ci sa xol, waaye di gën a dëgëral sa yaakaar ak di gën a am cofeel ci sa borom. Yooyu bokk na ci yi nga xam nee na sikkar allahu akbar ak alhamdulilahi dana ko jur. Mu ne amal la fi ndaal la nga xam ne yuraa def na ko gis simaaral xawxala, muy meññetum laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim xindal jamihi fa mboole seen, wa thimaaral xasbala ak meññetum xasbunallahu wa nixmal wakiilu. Nee na tawakkulun mooy ak wakiilu xalehi ci moom Yàlla, maha taf wala boog maha taf yi din ànd ak joyal ilayhi jëme ci moom, wa siqatu ak ndëgërlaay ak dëgërlu, wa siqatu ak dëgërlu ba tey ilayhi jëm ci moom. Xus jàppal xar yi di sama way. Nee na di sikkar baat yi laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim ak xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, soo ko saxalee di ko sikkar yaa ngi jëmbat garab goo xam ne su meññee doom yi muy meññ mooy wakiilu goo wakiilu sa borom ak joyal goo joyal sa mbir yëpp ak def sa borom muy sa ndëgër lay, muy martaba bu jafe-jafe, mooy wakiilu ci Yàlla, wakiilu goo xam ne day nekk dëgg, ak sa mbir yëpp nga bàyyi koog Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb, ak def Yàlla muy sa ndëgër lay ci lépp, nga xam ne dara ci bokkaay lu ci rax, dara ci yëfi àddu ci rax, nga xam daal sa sukkandikukaay mooy Yàlla ci lu wér a wér. Loolu ak waay bu jafe la. Nee nag boo dee sikkar lu baree bari laa hawla wala quwwata illa billahi lazim, loolu lay def soxol, day dem ba dàq gi ngay dàq ne amoo benn pexe wala benn kàttan mu lay tax a jëf, lépp loolu lépp rek ci coobare Yàlla amee.
Ak xasbunallahu wa ni'mal wakiil, waxtu wu nekk gi ngay sa mbir yëpp ngay wane ne maanaam daal Yàlla doy na la sëkk, te Yàlla mi nga doyloo say mbir doy na. Ne loolu li muy jur ci yow mooy ak wakiilu ci Yàlla, ak delloo sa bopp ci Yàlla, ak joyal say mbir ci Yàlla, ak Yàlla doon sa ndër lay ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Loolu nag martaba mu jara ñaan la, ndax ko fa àgg mën nga ne ab jullit dëgg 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 doon nga ko. Mooy saa yoo xamante ni dem na ba lépp sa lépp nga delloo ko Yàlla te muy dëgg ci yow rek, mën ngaa waat ne jullit dëgg nga. Ñu bare bari nag dañuy ñàkk pexe wala ñu dem ba sës doog a delloo mbir Yàlla. Waaye koo xam ne waxtu bu nekk bu nekkee ci jafe-jafe, bu nekkee ci ak yomb-yomb la yemale, léppam léppam da koo joyal jëme ko ci Yàlla ci lu dul benn siksaak, nga xam ne jëf yëpp ay sabab la ko jàppe rek, yoo xam ne day sabablu, waaye xolam moom jàpp na ne sax su toogoon ci palaasam di jaay itam, palaas ba sa maanaam sabab la ngir jaay, waaye lay jaay ak la koy jox wërsëgam, loolu wakiilu ku wakiilu ci Yàlla. Loolu mooy wakiilu. Wakiilu mooy nga jàpp ne mbir yëpp ay sabab la, waaye kii amal nag ak kii sottal moom mooy Yàlla. Nga xam ne noonu nga ko jàppee, da nga koy jàppee noonu soxol. Soo amee du la tax a bég, soo ñàkkee du la tax a jàq. Nee na nag baat yooyu koy sikkar ci martaba boobu la lay yóbbu, bàyyee si mbir yëpp Yàlla tamuy dëgg ci yow. Kon xam naa ni ñu yamale suñu bindu tey foofu rek, incha allahu taala, ba dellusiwaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.